La ngi jooy te noppee guñu.
Waaw.
Kenn du moom ci réew mi.
Mooy dox ndànk di wax ndànk.
Sen TV daal. Mburu bi fii lay xoy xam nga lu tax?
La classe.
Waaw.
Da nga ñëw fii say 4 heures.
Waaw.
Def émission.
Waaw.
Macha Allah.
Ñu ñibbi 6 heures.
Waaw.
Gis li nga wax.
Waaw.
Nga dox di ko déggaat feneen.
Yaa ngi dégg. Parce que ñoo jël paie tamit. Te Ibou mii annoncé na ni day waaj takk. Ndax boo gisee bi nga nee aw mu ni aj jesneeram.
Boobaa nag Bu guddi gi xaajee.
Waaw.
Waaw.
Amul papa.
Waaw. Loolu laa doon yaa ngi ko doon.
Amul yaay.
Mbay takk suuf laa takk nga bàyyi.
Amul mbay.
Waaw.
Amul Ousmane, amul kenn.
Sama chéri, waajalal anniversaire ya.
Nga yëkkati ko nag ba ci kaw mu dul suuf.
Waaw. Loolu maîtriser wu.
Nga ne ko sëgg si.
Waaw.
Baa nga mat ci ko.
Ay.
Nga ne ko sëgg si. Baa nga si na ko.
Rek Aïcha, Aïcha, ci suuf rek moom la ñuy tëjee.
Mais sinap bi tamit.
Nanu may tuuti, moom la ñuy tëjee. Mbay, xoolal temps bi ca kaw.
Mais sinap Mais sinap bi am na solo de.
Mooy maanaam yow doo tàggoo. Aïcha, dañuy dem directement rek suñu ay natif du jour.
Boo yoree téléphone bu leer.
Comme Ousmane daf ñuy may tuuti rek, ñu daal di ciy dugg très rapidement rek, du yàgg. Ñu daal di souhaiter un happy birthday ku ñu naan sama nenne tuuti, kooku nag sama sëriñ la, ñu koy wax da baax.
Waaw.
Macha Allah, maam si di may ñu photo da baax. Waaw kay, mi ngi noonu da baax, sama nenne tuuti, ah, sama taaw bu góor bi, macha Allah, maa ngi lay souhaiter la totale, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, tawféex ak taysiir rek moom lañ lay ñaanal nag, nga daal di màgg nag nekk xale bom ñam mbay, borom anniversaire bi, macha Allah.
Yàlla ko Yàlla.
Su ko defee ñu daal di jàllaat ci keneen rek, ah, ci keneen, moom nag mooy suñu reine du jour. Ñu koy wax Mame Diarra Bousso. Mame Diarra Bousso Mbaye.
Mame Diarra Bousso.
Mame Diarra Bousso Mbaye, macha Allah, sa robe jaar na yoon. Li la ñuy wax shooting anniversaire yi. Xale yi dañuy shooting.
Mais léegi lii dama ko gis.
Balaa ñuy anniversaire dañuy shooting. Mbaye.
Léegi lii dama ko gis léegi. Kon lii par force la, da ngay man pour man ay mariage la.
Nga sàjj nag wane say robe yu baax nag.
Gars yi léegi affiche la ñuy defar.
Dëgg la.
Affiche lañuy defar, waaw.
Am ay parrain ak marraine.
Ay parrain MD noonu lay def anniversaire am, da def ay parrain ki marraine.
Mais ni mu def nii, macha Allah. Ñu koy souhaité la totale, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko tawfeex ak Wérle Mame Diarra Bousso Mbaye, borom Poroxaan.
Yàlla baax na. Mame Diarra Bousso Mbaye.
Ñu lay ñaanal Yàlla defal la jàmm bu baax a baax, réussite totale ci projet lépp.
Aïcha.
Macha Allah, Mame Diarra.
Aïcha, macha Allah, Mame Sidi, bu dee des na yeneen anniversaire rek, sama connexion moo xaw am tuuti problème. Bu dee des na yeneen anniversaire, mën nga ko yónnee Mbaye. Moom itam mu daal di koy xool.
Aïcha, kii nag mooy bébé Mouhamed. Bébé Mouhamed, ñu ngi koy souhaité la totale, di ko ñaanal moom itam Yàlla suñu borom def ko mag mu am ñam. Diop Fall la ñu koy woowee. Ah, waaye Mouhamed la tudd, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla defal ko tawfeex, mucc ak mucc la, wér ak wér la, Yàlla suñu borom def ko mag mu am ñam. Ñun waa équipe bu Wanema bi yëpp ñu ngi lay souhaité la totale, di la ñaanal Yàlla defal la tawfeex, sàmm la, aar la, làq la fi yàq yeggul.
Macha Allah.
Aïcha, ñu xool ña ca topp.
Macha Allah, Aïcha, keneen ku ca topp, mon amour. Keneen ku ca topp wala jeex na?
Aïcha, kii nag day suma xarit lool, waa ji ngay gis nii muy wuyoo ci turu Xaadim Njaay, fa tabaarakàlla, di suma xarit borom ngaay mexe.
Sunu xarit.
Ah waaw, mi ngi nii Xaadim Njaay, moom nag démb la doon marié. Ah, fa tabaarakàlla, ñu ngi koy souhaité nag Yàlla suñu borom defal ko jàmm bu baax, heure ménage. Na ma ni ko woon, boo takkee ba noppi da ngay ubbi say tànk ma jaar ci suuf. Ah, bu ko defee it mu daal di may topp, man itam ma daal di biral. Kon nag madame Ndiaye mi ngi nii, waaye Xaadim Ndiaye ngi nii, démb mariage ba wàcc na ba zéro. Toj na ko rumbux, sañ say rafet na, te it nag ñoom ñaar dañoo yàgg bëggante. Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom sàmm leen, aar leen, musal leen ci làmmeñ ak cat, Yàlla suñu borom may leen njaboot gu barkeel. Ah, ñu yàgg koo bége. Ah, di leen bégal ngeen ñuy bégal, Yàlla seen jàmm yàgg.
Aïcha.
Kenn du ñoom.
Aïcha, suñu couple bi. Ah, loolu loo leen dund dooyu.
Loo leen dund doyul.
Waaw, sëy bu barkeel rek ngeen gaaw wàllu ñu.
Amiin waay.
Aar bi metti na.
Son nanu ci célibataire gi.
Aar bi dans na.
Waaw.
Ibu, aar bi boo moytu da nga ñiiroo.
Kaas leen de.
Doy na waar de.
Aar bi metti na.
Metti na.
Kaas leen de, da ngeen a war a kaas Aar bi dafa danse.
Biti nee na aar bi dafa danse. Ah, Marina ne ko danduma.
Aïcha. Kii nag Mooy Mamita borom Mbour.
Aïcha, kii kan la?
Non, moom aussi tam ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Moom tamit dafa yónnee anniversaire am, ñu jàllale ko. Donc comme niñ ko waxee rek, ñeneen ñi nga xam mënuñoo jàll. Waaw, gis nga ko boo ko xoolee. Waaw, mi ngi noonu. Donc Mi ngi noonu.
Bëgg a belli ci man ngay ñëw.
Moom Mamita mi ngi noonu. Ok.
Ca teegu baax.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yu baax ya mooy man de, mbay lu ma jaayul ci réew Yàlla na ma Yàlla defal jàmm.
Non, da ngaa méer, da ngaa méer.
Dama laa yéex a gis
Da ngaa méer.
Waaw, Yàlla na ma Yàlla defal jàmm.
Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na ko.
Produit yu baax yi ci réew mi maa koy jaay, mbay.
Voilà, Bu dee am na moom, Yàlla na ko suñu borom sàmm, aar ko, moom mu bañ am wujju.
Ma bàyyi la nga ñëw ci rek.
Bu fekkee amagul nag, Iboo ngi di waaj.
Xale yi dañ wujjee, wujjee dafa neex.
Waaw, boo kiyee mën naa la ko Wujjee gaat dafa neex.
Wujjee rek.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, Mamita, amal jàmm ju bare bare. Ki ci topp Bu fekkee am na ku ci topp, maam ñu xool.
Nañu xajar rek.
Bu fekkee amul ku ci topp, ñu jàmm ñu.
Ay ca maam, ku ci topp.
Didi yónnee na mu benn léegi, dama koo yéex a gis Didi.
Didi dañ ko yeex a gis.
Ku ci topp jeex na am jeexagul, ngeen dimbali ñu.
Waaw.
Aïcha, mi ngi noonu, anniversaire yi jeex na.
Su ko defee rek ñu daal di xoolaat yeneen ci téléphone bi. Amaana comme man sama connexion fu mu toll nii zéro. Waaw, ngeen dimbali ma ci rek.
Yónnee naa ko maam léegi.
D'accord.
Bu jàppandee rek.
Ok. Madani, boo ma mënoon dimbali ci photo bi rek. Ci photo Talla Mbuub, ah. Talla Mbuub moom xale la. Waaye nag Talla Mbuub la tudd, waaw, xale la. Te xel mi taxut a neex. Waaw kay, moom nag dafa réer, mi ngi dëkk Kébémer, ah. Ku ñu naan Talla Gueye, boobu ba tey mi ngi koy wër, wax dëgg Yàlla seen famille ñu ngi koy wër. Madani, boo ma dimbali woon ci photo bi nga yónnee ko kenn rek ci plateau bi, parce que man du ma ko gis. Nga yónnee ko kenn, su ko defee ñu daal di koy jàllale. Ndaxte ku xelam neexul moom, daanaka du xam fu mu dëkk ak yooyu, turam sax amaana du ko xam. Ayca, bu ñu wanee nit ñi seen photo rek, su ko defee dañ koy daal di xàmmee. Ku ko ci gis rek, ayca nga daal di woote ci, wala ñu bàyyi anniversaire bi dem ba noppi, ah. Nañ ko bàyyi waa ayca balaa nit ñi di jaxasoo.
Waaw kay, mu ngi noonu. Kooku nag mooy Ayta Kebe. Ah, Ayta Kebe di magu Pape Seyni Kebe, fa tubaarakàlla, chéri tonton Mam Touré. Ah, madame Touré, de la part de Didi, ñu ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfeex bu baax. Aïta Kébé, ñu ngi lay souhaiter la totale longue vie à toi, santé, bonheur, prospérité, yokk ak ndam. Moo ragal Yàlla boo dajeek moom, Yàlla na la Yàlla defal tawfeex, sàmm la, aar la, làq la fi yàq yeggul, may la santé ak CFA ak euro yu bëri. Yàlla na sa jàmm yàgg. Sa jongo ma dama koo ragal, regard bu doy waar la yor, macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu bare bare.
Aïcha Mbaye, da nga doon ñëwal.
Waaw, dama doon ñëw ci ñi nga waxoon ci comme courrier kooku noonu. Dafa am kuñ fi annoncé woon ku tuddoon Adama Diané.
Adama Diané.
Adama Diané mi ngi demoon ci ñetteelu fanu korite gi, mais dañ ma signalé woon ni ma feeñ na ci numéro bi ñu joxe woon. Ñi ko gisoon ñi ngi woon ba Touba. Adama Diané mi ngi jóge woon Kër Massar, ñoom woo nañ ma ba pare toppatoo woon nañ ko. Biñ ma woowee ci laa woo papam, bi ma ko woowee moom mu paas dem ba Touba. Papam mi ngi may expliqué, nee na kër ñu ñoo ñu baax a ko yoroon, ndax Touba fa mu nekkoon, chef de quartier ba ca koñ ba moom moo jëloon xale bi, mais comme xale bi yàggoon na fa xeetu yàgg, daf koy inscrire woon daara. Daf koy inscrire woon daara, xale bi di jàng foofu, mu koy toppatoo comme ni mu doon toppatoowee doomam. Donc récupéré na xale bi, mi ngi félicité équipe Wanema bi yëpp, di leen ñaanal bu baax.
Vraiment.
Di ñaanal tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo foroon xale bi.
Waaw, dëgg la. Ak ki tudd Taalam bi ma doon wax léegi. Xale la, 16 ans la am, mi ngi dëkk Kébémer. Ku ko ci gis rek nga dimbali ay mbokkam bu baax a baax, ndaxte fu mu toll nii jaaxle nañ lool, te it ñi ngi koy wër. Ma daani photo bi, xam naa ni boo ko yónnee suba dina gën a jàllaat, incha Allah, ndaxte gars yi mën koo xàmmee. Ku gis Talla Mbuub rek mën nga woote ci 77 532 34 88, 77 532 34 88. Boo leen ko gisee rek mën ngeen woote ci numéro yooyu. Su ko defee nag fii la ñuy jaaree daal di tàggatoo.
Fi la ñuy tàggatoo.
Comme temps bi fu mu toll Wax dëgg Yàlla bëggoon na noo may Ibou Nim, faaw nga préparé maye foofu benn personne ci page Facebook bi laataa ñu daal di tàggatoo très rapidement rek en beauté.
Maye naa sama tàggatoo.
Mbaye Seck, maa ngi lay tàggu sama waa ji.
Waaw, maa ngi lay Mercredi incha Allah.
di la wax ba mercredi incha Allah.
Tàggu naa la, tàggu naa ñëpp rek. Li nga xam ne moom lay tàggatoo mooy nuyu ñi nga xam ne ñu doon seetaan ñëpp, di leen bëggee, di rafetlu, di jéggalu aussi tam ci ñi nga xam jot nañoo envoyé seen vidéo te jot ñu ko jàllale, mooy temps bi dafa xat. Mais mercredi ñu defaat la même chose, dinañ jàllale li nga xam ñoom ñoo fi kii. Di nuyuwaat Sadaan bu baax, nuyu ñi nga xam ñoom ñoo toog ñëpp di ñu seetaan. Omar Cheveux sama xarit bi, maa ngi lay béggee bu baax a baax, jaxumpa.
Aïcha, man nag am na ñi nga xam ñu ngi may yónnee message WhatsApp, mais comme mënuma ko ubbi.
Mënoo ubbi.
Dama leen di jéggalu ba mercredi incha Allah. Li ngeen bëgg ma jàllale ko incha Allah, dinaa ko jàllale. Su ko defee Ibou Ndim, yow itam ma bàyyi la nga daal di maye ci Facebook bi.
Aïcha.
Nga jaaree fa daal di tàggatoo.
Aïcha, mi ngi noonu. Ñi nga xam ne ñooñu doon topp boobu ba léegi ci live Facebook bi, ñoom itam bég nañu ci ñoom bu baax a baax a baax. Waaye nag jige bor la te ñàkk koo def bor la. Ñoo leen waxoon laataa ñuy jeexal rek daañu fa tànn quelques personnes may leen, waaye nag comme temps bi dafa xat, ki nga xam ne moom laay tànn rek mu ngi wuyoo ci Sukay na Caali Ba. Sukay na Caali Ba moom may nañu ko 10 000. Comme nag li ñu waroon a may dafa bëri te jotuñoo may kenn, kon nag Sukay na Caali Ba may nañu la 50 000 francs. Numéro bi di 78 410 20 31, moom may nañ ko 50 000 francs. Waaye nag ñu ngi leen di tàggu bu baax a baax, di leen jox dig daje incha Allah demain mën nañu ma retrouver waat fii ak beneen team incha Allah. Waaye nag ki nga xam ne moo jaar fii muy Balla Création, sama waa ji ndaanaan bu mag bi, nee naa la kenn du yow, from Ngaay Mexe, doomu yaayu Xaadim Njaay, moo jaar fii ci sañse bu yanj bi. Nee naa la chaque lundi incha Allah fii laay génn ngir mën leen a bégal. Numéro am di 77 643 36 58, 77 643 36 58, Balla Création from Ngaay. Bég naa ci yow. Su ma neexee nii laa koy def di ko ubbi, xam nga ak yooyu dosé waale yooyu yëpp daf ci bokk. Tàggu naa leen ay ca bég nañu bu baax a baax a baax.
Aïcha, suñu invité moom itam Ousmane, ça fait un plaisir ñu dalal la tey ci plateau Wanema. Te it nag bongo man xale yi moom léegi moom dañoo fashion, macha Allah, teg ci mën a bongo lool nag. Ñu bàyyi la yow itam, du ñàkk nga daal di tàggatoo rek mu gàtt rek. Su ko defee ñu tëjee ci ambiance, Aïcha.
Waaw, di profité di nuyu ñëpp, di nuyu sama papa Mohamed Samb, di nuyu sama yaay Siane ak famille Sambène bi yëpp ak famille Sawen bi, di nuyu nag soxna si bu baax a baax, di béggee ñëpp. Waaw, Del ne yu neex yi nag ku ko bëgg, da ngay def 77 718 39 40.
Waxaatal.
77 718 39 40. Boo ko defee da nga jot Ousmane Bongo. Ñun daal lépp la ñuy tëgg, dëgg dëgg la ñuy tëgg dëj. Di nuyu nag ñii may àndal, ku su mel ni Mour Dia, capitaine groupe bi, ah, di nuyu Talla, di nuyu Ablaye Ndiaye, Moussa Keita borom clavier ak Matar Seck, di nuyu Mamour ak Ñas sama rak ak manager Alaaji Maale, ñu ngi leen nuyu bu baax ak Mëgey Fall.
Waaw.
Xoolal man ku ma tàccu doo amee loxo. E bay bay ni moo ko bëggee ak ni moo ko nawee wan leen ma bay bay
Kaay ma ñu wax, kaay ma wax la nag Ousmane, kaay nan ko def ndànk ndànk rek. Yow tamit nag sama xarit, bul ma siif, bul def loolu, may ma tàggatoo rek. Ayca maam Sidi sama waa ji, maa ngi lay tàggu bu baax a baax, suñu waa ji nga xam ne moom moo jaar ci wàllum réalisation bi, ki nga xam ne moo di maam Sidi Papa Mabba. Yow itam maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Bakary Bonora, du ma la fàtte, ki nga xam ne moo di Sukki, sunu boy bu ës bi ci kër gi. Des fois dama koy nam mu tey na xaw ma fu mu ne. Maa ngi koy siyaare moom itam, ki nga xam ne nag moo di Formose Thioune. Fàttewu ma kenn, képp koo xam ne yaa ngi ca régie ba, ñi nga xam ne aussi ñu ngi doon seetaan 14h30 ba 16h, yéen itam ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax, di leen jox dox daje man ak sama beneen team mercredi incha Allah. D'ici là, portez-vous bien. Te it nag mën ngeen di wëyal di seetaan seen ay programme fii ci chaîne leader bi. Di ngeen gis nag léegi léegi bande annonce bu dîner de gala Fojeka, ngeen waajal ko bu baax a baax le 27 novembre incha Allah. Ay ca Ousmane, ñu bàyyi la nga daal di tëj, ñu daal di ambiance, loo deful rek ci yow la.
Fii lu fi mës a xew xew na fi.